Senegaal doon réew mu 70% doon ay ndaw, am fi liggéey jafe lool, mu waral waxambaane yu ci ëpp tànn liggéeyub cag-cag, maanaam dawal Jakarta. Mu doon liggéey bu bari jafe-jafe, waral suñu autorité yu bees yi samp ay pexe ngir saafaraal ko.
Pour le renforcement de la sécurité des deux roues et de la protection des usagers, procéder à l'immatriculation des deux roues déjà dédouanées et disposant d'une carte grise conforme. Comptez de la date de signature de la présente et ce, pendant 3 mois. Le coût de la plaque n'est pas concerné. La dite gratuité qui ne prend en compte que les frais de mutation aux impôts.
Donte nguur gu bees gi teg na ay jéego, ñenn ci dawalkatu Jakarta yi naam sax rafetlu nañ ko, waaye ñaawlu lañ lool anam bi muy doxee.
Dëgg la, man d'accord naa si, waaye comme li ma ko waxee woon rek, maanaam bëgg naa affaire yi, maanaam comme mu gën a yomb. Affaire yi bëgg, man dama bëgg mu gën a yomb. Xam nga tey buñ ne ñun bu monsieur le ministre taxawee ne dafa bëgg bépp moto buy daw si Sénégal am tableau, am permis, assurance, ay carte grise, d'accord la, yoon la, ndaxte sa moto bi ñu ko sàccee, bu fekkee yow da nga miiré woon, après yow buñ jëlee numéro tableau bi, buñ ko yóbboo rek, après yow ma ngaa mille chance pour nga jëlaat sa moto. Loolu moom dëgg la, d'accord nañ loolu, waaye maanaam charte yi ñu teg, que yu ñu teg moom moo diis. Maanaam nee nañ dañ moo dafa waxoon ne affaire maye la, te affaire bi moom ñun bañ demee ba foofu noonu, am na leen lu ñu fa gis lu mooy maye, ndaxte borom moto boo ko nar a laaj 28 000, xam nga loolu tam benn affaire la.
Ñu defar wàllu kii, defar moto yi, wutal leen permis, carte grise. Man dama jàpp ne loolu yëpp dañ ko war a waxtaanee quoi en fait, ndax dama jàpp ne lépp loo gis lu ne waxtaanee la après. Waaw, soo mayee benn 6 mois wala 6 mois lu teg moo gën, mais boo mayee 3 mois, 3 mois rek moom mënoo si lijjanti ay kayit, mantu nekk. C'est impossible que nga ay 3 mois nga mën si lijjanti ay kayit, ay affaires yoo xam ne ni mooy loolu. Xanaa Sénégal li fi ne ci moto yëpp, tout li fi ne ci moto, soo doon xëy di maye gratuite ay papier gratuit 3 mois, mënoo ko see matal. Waxuma laa nag ngay dem lijjanti ay kayit ak ki la kayitu moto beeg ki la jox kayitu moto beeg, yooyu yëpp dafa jël temps quoi.
Man dama si ànd, dama gëm ne képp kuy cag-cag liggéey taxalee jóg. Wax dëgg Yàlla, gëm naa ne da nga si ànd. Man moom dama si ànd personnellement, dama si ànd, ndax bon, loolu day tax ñu xam yaay kan, yaa moom moto bi ëllëg, ndax Yàlla tere lépp loo def ñu xam ne kii la. Ndax Yàlla tere fi mu toll nii, yow tey boo amoon carte grise, am permis, am assurance, ndax Yàlla tere, kenn ñaanu ko Yàlla, mais moo ak suñu liggéey bi ñoo ànd, nga am soog, gëm naa nu waroon a méttee si yow mën na ko bañ a méttee. Bu ñu la contrôler, sa papier yëpp nekk en régal, sa papier yëpp normal, gëm naa ne mën na bañ a métti quoi. Waaw, ndax soog moom ak suñu liggéey bi ànd, kenn ñaanu ko Yàlla nag. Ku sañoon da nga def sa liggéey ba retraité, doo si am benn jafe-jafe.
Métier mi moo ma tëral kaso, mosuma tëdd kaso. Daf naa ay at si réew yi, mosuma tëdd kaso, mosuma xam luy kaso. Si lii laa tëddee kaso. Xam nga lu ma ko yóbboo? Ñàkk permis. Tey bu ma sañoon damay wuti kayit, mais nañu waxante dëgg rek, man sama wut kayit instant bi ñu toll nii wéeru ma ko ci état de, comme ay naan dañuy maye. Non, non, su ma paree pour wuti kayit, man damay jog carrément dem fañ daan daggee carte grise. Su fekkee foofu arrêté wuñu ko ba léegi, man damay dem foofu daggi carte grise, mais xaaruma ay lu Jomaay di maye wala lu Sonko di maye, xaaruma leen.
Mais ñun ñëw da suñu bopp procès, ñun ñëw da suñu bopp procès. Ñun kenn jox ñu xaalis ñu jënd moto, ñun ñoo liggéeyante xaalis jënd suñu bopp moto. Loolu lépp mu nga am li ñu bañ ñun. Xam nga ñun, xam nga ne man mii jëluma décision dem clandestin, man jëluma ko décision. Man su ma amoon lu ma gën a Sénégal fii lay toog liggéey. Mais nag yow boo dëkkee ci dëkk bi, judd nga, yow nga juddoo fii, yaroo fii, màggee fi, toll nu nga toll, war a liggéey, ñoo la déedéet, xam nga loolu daa xaw a métti.
Suñ 3 mois yi ñun ñooy def, ñooy wane lu tax ñu mën ñi yokkal. Ñun ñoo war a mobiliser wu dem jéem a def, waaw, dem jéem a wane ne ñun kat bëgg nañ lii. Boobaa buñ gisee bu ñu nee ba 3 mois yi jeex matut, gëm naa ne war nañu mën a yokkal.
Xam nga li ñu lay laaj? Permis, carte grise, assurance, te xaalis a koy maye. Demal nga wuti ko, te xam nga fi ñu koy wutee. Noo say morom doo nga ko fi yor. Te am na loo xam ne samay morom ñu ngi fii ci arrêt bi, yor nañ permis, carte grise, assurance. Fattu ma laagiwu ma. Pour man affaire yi jarul marche quoi. Kaw tali bi lu métti métti métti, boo fi nekkee di daw, xanaa assurance sax la ñuy wax. Te assurance sax, yow boo nekkoon sa place di liggéey sax, yow da nga war a am, da nga war a assurer sa bopp, da nga war a assurer sa bopp quoi.
Kon donc yooyu moom, par permis, carte grise, assurance, képp koo xam ne yaa ngi tegee ci kaw tali bi, da nga ko war a am far force, da nga ko war a am. Même bu la état waxul dara sax, yow da nga ko war a am. Yow yaa war a góorgóorlu nga amal ko sa bopp.
Waaw, moto moom yaa ma gën a xam moom instant bi mel ni si dëkk bi loo xam ne ku loon si xëy di ci am 30 000 tamit, mënoo cee xam xëy am ci 10 000, wala boo ko ci amee tamit, Yàlla may na la ay livraison yooyu am, wala ñoo xamante am nga ci client original. Waaw, am ñoo xam ne yàgg nañ ci, am ñoo xam ne dañuy xëy wàcc 15 000, am ñoo xam ne dañuy xëy wàccee lu ëpp sax loolu. Mais instant bi moto moo bari bari goo xam ne nga wàcce fi loolu sa problème la. Waaw, surtout moto boo xam ne yow moo ko nag ngay xëy di verser nit. Waaw, yow yaa ngay xëy di ko verser 3000, yow nga bëgg see taxawu sa bopp, taxawu si borom moto bi, loolu day métti. Voilà, léegi nag loolu nag boo xëyee ñu la da nga ci ut permis, ay carte grise, assurance, loolu baax na gaa, mais dama jàpp ne daal nañ ko war a waxtaanee quoi. Bu ñu ko waxtaanee nag, xam nga, 6 mois et quelque après ñu soog a def ni ñuy def moo gën quoi, di indi fitna yoo xam ne mooy loolu.
Mais ñuy kaas, lu tax ñuy kaas, ñoom ñoo ko gis. Waaw, mais nag wax dëgg Yàlla, man damay ñaan bu ñu ko mënoon a yokk un an sax moo gën quoi. Même temps tam affaire ñu gën ñu koo oyofal fële quoi. Des fois da ngay woote doo jot. Man moo wax dëgg Yàlla wooteegu ma, mais fii am na ñu fi jot rendez-vous, am na ñu war a def rendez-vous suba sax, ñoom laay xaar. Léegi bu ñu demee ñëw ñu indil ma ne ma papier yii ak yi ngay yóbbu, ma mën a xam quoi. Waaw, ndax ala fa ñu gën ñu koo oyofal si côté boobu tam.
Yenn ci gox-goxaat yi tàmbalee ñaxtu. Ci noonu, jëwriñ gi ñu dénk wàllum transport di dalal xelu ndaw yi yëngu ci wàll wi.
Dañoo jàpp ne mesure bi ñoom lañ ko jagleel, am nañ taxawaay bu doy ni dinañu gunge état bi, mais taxaw tem défendre seeni morom ñi nga xam ne ñoo leen mandaté. Ma nangu leen ko. Ñëw nañ sàkku ci man pour ñu yokk délai bi. Ma ne leen ñoo ngi doog a tàmbali. Ñun ñi fixé délai bi, ginnaaw sas yu bëri si ñun la tegu. Li ngeen laaj mooy ñu gën a yombal légalisation, li ngeen laaj mooy ñu gën a yokk service des mines. Ñaax nañ tamit société bi nga xam ne moom moo yor wàllum plaque d'immatriculation ak carte grise ba. Lépp lu état jël ci mesure additionnelle mu yokk personnel bi. Jokkoo nañ ak le directeur général du CICES, mu nangul ñu pour ñu mun a délocaliser wala bokk dupliquer service des mines.
Jàkkaarloo nañu ak ministre bi. Point yi nga xam ne moo gën a sensible tey, moom laal na ko, parce que digguñu, mais dafa ne réglé na ko. Légalisation jël na si tey ay dogal yoo xam ne peut-être jotagul naataangoom, mais pour wane tey engagement bi mu am si ñun, promettre nañu ko te ne dina ko def. Foire bi ñu doon xaar tey di laam-laame ndax dina sotti ak du sotti, moom jël na seen engagement ba waxtaan ak ay naataango.
Ànd ak lu mën a xew, muy autorité yi, muy ndaw ñi, benn mbëbët rekk lañu am, muy doxal wàllum xëy mi, waaye ñu jéem koo teg ci yoon ba kenn ku nekk mën cee gis sa bopp.